Yéreem bëgg dugg, yaakaar ne lii am ndox la, ñu ne ko déedéet, seet ay weer rek la, seetu la jàllal. Mu xool fekk li gaa ñi waxoon dara amu ci. Balqiis dal di dugg ci diine ja, Suleymaan dal di ko takk, delloo ko mu nekk buuru Yaman. Suleymaan def at mu nekk mu dem fa. Loolu la ulamaaw taarix nettali ci gàttal ci lool. Qissa bi gën a gudd lool. Yàlla ne wa tafaqada, nemmeeku na. Nemmeeku mooy toog toog rek gisoo dara. Atayra, picc ma. Fa qaala, mu ne maaliya loog man laa ara, gisuma alhudhuda, am kaana, ndax dafa nekk min alxaayibiina ca way faddu ya. Lu tax gisuma hudhuda? Ndax daf fee nekkul. La uaddibannahu, wallahi danaa bugal ko, aadaban, bugal, shadidan, mu daa ji metti, aw la adbaxannahu, wallahi danaa rendi ko, aw la yaatiyani, wala mu indil ma, bi sultaanin, ci lay, mubinin, wu daa ji bir. Fa makusa, newul jàng, xayru baidin, yàggut. Newul jàng mooy yàggut. Qaala, mu ne axattu, man dey léem naa, mooy xam naa, bi maa lam tuxit, loo xam ne léemuloo yow yonent bi, bii ci moom xam-xam. Wa jiituka, dikkal naa la, min Saba, maa ngi jógee Saba i, bi naba in, mooy Yaman, bi naba in, ci solo, yaqinin, bu wóor. Inni man wajadtu, fekk naa, imraatan, jigéen, tamlikuhum, moo leen moom, wa utiyat, joxeef na ko, min kulli shay'in, lépp lëf, wa lahaa, ñeel ndaw sa, arshun, gàngunaay, azimun, gu màgg. Wajadtuhaa, fekk naa ko, wa qawmahaa, ak nitam ña, yasjuduuna, ñu ngay julli, li shamsi, ñeel jant bi, min dooni laahi, ñu bàyyi Yàlla. Wa zayyana, rafetal na, lahum, ñeel leen, sheytaan, amaalahum, seen jëf, fa saddahum, mu feg leen, ani sabili, walis yoonu njub, fa hum, ñoom, laa yahtaduuna, jubuñu. Allaa yasjudu, man sax sob naa ba di leen fa wax ne moo ndax duñu sujjóot, lillaahi, ñeel Yàlla, allazi, Yàlla mi nga xam ne, yuxriju, mooy génnee, alxaba, ndaxañteef, fi samawaati, ci asamaan, ndaxañteef mooy lu ñuy denc, wal ardi, ak suuf, wa yaalamu, Yàlla mooy xam, maa tuxfuun, la danañu nëbb ko, maa tuxlinuun, ak la danañu feeñal ko. Allahu, Yàlla moomu, laa ilaaha, dit benn buur, illaa huwa, lu mooy moom, rabbul arshi, mooy borom arash, alazim, bu daa ji màgg. Qaala, mu dal di wax ne sa nanzuru, danañu xool, asadaqta, ndax dëggal nga, am kunta, wala nekk nga, minal kaadibiina, ci way nar ya. Idhab, demal, bi kitaabi, sama téere, haza bi, falqihi, sànni ko, ilayhim, ci ñoom, summa tawalla, nga dal di bu fa toog nag, dal di wàññeeku, anhum, walis leen, fandur, seetal, ñu dal di seet di muñandiku nag, maza yarji'uun, lan la ñuy delloo comme tont. Qaalat, ndaw sa ne, yaa ayyuhal malaw, e yéen mbooloo mi, inni man dey, ulqiya, sànneef na, ilay, jëm ci man, kitaabun, téere, karimun, bu daa ji tedd. Innahu, naka téere, min Suleymaan la jóge, wa innahu, moom téere bi mooy bismillahi rahmani rahim, allaa taalu, ndax du leen ñëw, alayya, ci man, waatuni, ngeen dikkal ma, muslimin, ngeen di way omatu. Qaalat, ndaw sa ne, yaa ayyuhal malaw, e yéen mbooloo mi, aftuuni, na ngeen ma ubbee, fi amri, ci sama mbir, maa kuntu, nekkuma, qaati'atan, di aji dogu, amran, ci menn mbir, hatta tashhadun, looy ba ta ngeen teewe yéen ñëpp. Qaaloo, ñu ne ko, naxnu, ñun daal, uli quwwatin, ñooy borom kattan, uli quwwatin, ñooy borom kattan li, uli ba'sin, ñooy borom ay wi, shadidin, wu daa ji tar, wal amru, mbir mi kay, ilayki, jëm si na ci yow ndaw si, fanzuri, seetal, maaza ta'murina, lan nga ñuy digal. Qaalat, mu ne, innal muluka, naka ay buur, iza daxaloo, buñ duggee, qaryatan, ab dëkk, afsaduha, ñu yàq ko, wa jaaloo, ñu mujjël, a'izzata ahliha, ñi gënoon a tedd ca dëkk ba, adillatan, ñu di way torox, wa kazalika yafaaluun, noonu rek la ñuy def. Wa inni man nag mursilatun, aji yónni laa, ilayhim, ci ñoom, bi hadiyatin, ci benn cadeau mu dig may, fa nazratun, maa ngi muñandiku nag, bima yarji'u, lan lay delloosi, al mursaloon, ñi ñu yónni woon cadeau ba. Falammaa jaa, ba mu dikkalee Suleymaan, qaala, mu ne, atamudduuna nii, moo ndax da ngeen may tëbb, bi maalin, ci alal, fa maa aataaniya, la jox na ma ko laahu Yàlla, xayrun, moo gën, mimmaa aataakum, ci li mu leen jox, bal, lu fi nekk, antum yéen, tafraxuuna, yéen a ngi bégee, bi hadiyatikum, seen hadiya. Irji, dellul, ilayhim, ci ñoom, fala naatiyannahum, danañu indil leen, bi junoodin, ci lël boo xam ne laa qibala, déet ak wàlla, déet kattan, lahum, ñeel leen, bihaa, ci moom, wala nuxrijannahum, danañu génnee leen, minhaa, ca Saba yi, adillatan, ñu di way torox, wa hum, te ñoom, saaxiroona, way torox lañ. Qaala, mu ne, yaa ayyuhal malaw, e yéen mbooloo mi, ayyukum, kan ci yéen, yaati nii, moo may indil, bi arshihaa, ci gàngunaayam ga, qabla an yaatuuni, njëkk bañ may dikkalat, muslimina, di way jébalu ci Yàlla. Qaala wa ifritun, genn madd, minal jinni, ci jinne ya, mu ne, ana man aatika, maa lay indil, bii, ci moom, qabla an taquuma, njëkk ngay jóg, min maqaamika, balaa nga fay jógee ma indi ko, wa inni man alayhi, ci indi ko, la qawiyyun, ku dëgër la, aminun, ku ñu wóolu nga. Qaala wax, mu ne ko man loolu yàgg na. Qaala wax, allazi, ki nga xam ne Ali indahu, nekk na fi moom, ilmun, benn xam-xam, minal kitaabi, ci téere bi. Sawi alal Jalaalayni nee na kii indi gàngunaay ga du jinne, nit la. Mu ne nit ki moo ëpp doole ci Yàlla ak ci man-man ak ci tëjaliyaat tasarruf jinne ja. Mu ne benn wàlliyu nit Bu tudd Asif Ibnu Barxiya, moom la Hachiyatu Saawi wax. Allahu aalam ndax la mu wax am na am déet, nga ne kooku ko indi. Waaye Alquran daal daf ne kii am xam-xam ci téere ba moo wax ne ana man aatika, maa lay indil bii ci loolu, qabla an yartadda, njëkk bay dellu siyaat, ilayka, jëm ci yow, tarfuka, sab gis. Falama raahu, ba mu ko gisee, yow borom haasiya, boo ko xoolee da nga ko gis. Falama raahu, mu ne ba mu gisee gàngunaay ga, mustaqiran, ma nga sax, indoo fa moom, qaala, mu ne ko haza, lii de, min fadli rabbi, mu ngi jógee ci ngëneelal sama borom, li yeblu wanii, ngir mu nattuma, ashkuru, mu ndax damay sant, am akfuru, wala damay weddi. Wa man shakara, ku sant na, fa innama yashkuru, naka dana mu sant, li nafsi, ñeel boppam. Wa man kafara, ku weddi na, fa inna rabbi, sama borom, ganiyun, aji doylu la, karimun, sama borom ku tedd la. Qaala, mu wax moom Suleymaan ne nakiroo, fakkalu leen, laa ñeel ko, arsha, gàngunaayam ga, na ngeen fexee ba mu fakk ko ba du ko mën a xàmmi. Su ko defee ñun nanzuru, ñu xool, atahtadi, ndax dana jub am xel, am takuun, wala day nekk ci nit ñi nga xam ne, mina lazina, ci ñi nga xam ne, laa yahtadoon, du ñu jub. Falamaa jaat, ba ndaw si dikkee, xiila, waxeef ko, ahakaza, ndax lu mel ni lii, arshuki, mooy sa gàngunaay gi? Qaalat, mu ne, kaannahu, daanaka moom day, huwa, moom la. Waaye wa utinaa, joxeef nañu, aleel ma xam-xam, min qabliha, balaa moo ñëw dafa am lu ñu waxoon ci moom, moom lañ doon seet. Wa kunnaa, nekkoon nañ, muslimina, di way omatu. Wa saddaha, fegoon na ko, maa kaanat, la mu nekkoon, taabudu, di jaamu ko, min duni laahi, du Yàlla. Loolu moo ko fegoon ba daawut jaamu Yàlla. Innaha, naka ndaw si, kaana, nekkoon, min qawmin, ci nit, kaafiriin, ñi di way weddi. Xiila, waxeef laa ñel ko, udxuli, duggal, sarxa, taax mi, duggal ci tabax bi, duggal ci tabax bi ak taaxum kaw mi. Falama ra'athu, ba nga xamee ne gis na ko, xasibathu, mu joortu ko ne lujjatan, am lëgg la, mu yaakaar ne am ndox la. Wa kashafat, mu uññi, an saaqayhaa, ci peri tànkam ba di dugg. Qaala, mu ne ko, innahu, naka lii, sarxun, lu ñu rattaxal la, wala nga ne sarxun, am taax la, mu maradun, mu ñu rattaxal, min qawaarira, ci butel, maanaam ay weer la, na nga dugg rek. Qaalat, mu ne, rabbi, Yàlla, inni, man Balqiis, zalamtu, tooñoon na, nafsi, sama bopp, ci jaamu ku dul Yàlla, wa aslamtu, jébbalu naa tey, maa Suleymaan, ànd ak Suleymaan, waaye ci kan? Lillahi, ñeel Yàlla de, rabbil alamina, borom bindeef yi, ànd ak Suleymaan, jébbalu ma ci Suleymaan, waaye dama ànd ak moom nu dem ci Yàlla. Loolu mooy kalimatu tawxid bi. Bàyyi na loolu, mu ñëw ci baamtuwaat Samuuda. Wa laqad arsalnaa, yónni woon nañu, ila Samuud axaahum, seen mbokk ma Saalax. Qaala, mu ngi naan, mu leen wax naan, an ibudu, jaamu leen laa Yàlla. Fa iza hum, ci betteel, fariqaani, ñu nekk ñaari kuré, yaxtasimuuna, ñu ngay xuloo, ñii gëm ñale weddi. Qaala, mu ne, yaa qawmi, yéen sama nit, lima, lu tax, tastaajiluuna, ngeen di yàkkamti, bi sayyi'ati, ci lu bon li, qabla alxasanati, njëkk ngeen def lu baax, lawlaa tastaxfiruun, te ngeen ñaan Yàlla njéggal laa Yàlla, laallakum, ndax yéen, turxamuuna, def yërëm leen. Qaalu, ñu ne, tayyarnaa, ñun dey gaaflu nanu, bika, ci yow, wa bi man maaka, ak ñi ànd ak yow. Qaala, mu ne, taayirukum, seen gaaf kay, indallaahi, ma ngi fa Yàlla, bal fi nekk, antum yéen, qawmun, aw nit ngeen, tuftanoona, def na nattu leen. Wa kaana, nekk na, fil madinati, ci dëkk ba, tisaatu raxtin, juróom-ñeenti giir ñoo fa nekkoon ci xeet wa. Juróom-ñeenti giir yooyu ñoom lañ yónni woon ci ñoom Saalax, mu jox leen gëlëm ga. Juróom-ñeenti giir yooyu yëpp, yufsiduuna, dañ doon yàq, fil ardi, ci suuf, wala yuslixuuna, mosuñoo yewenal. Xaaloo, ñu ne, taqaasamoo, nañu géñante, billaay, ci Yàlla. Ñu daje dal di fexe, dal di géñ, dal di ne, lanu bayyitannahu, danañ ko fanaana fexel, waalo ak i bokkam. Su ko defee nu rey ko. Boo ëllëgee nag, bu ay bokkam laajee, ñu ne yëgunu ko. Su man la naqulan, danañu wax, li waliyihi, ñeel ñi méngoo ay mbiram. Bu ñu laajee, ñu ne maa shahidna, ñu de fekkewuñu, muhlika ahlihi, ba ñuy alak ñoñam ñi. Wa inna, ñun la sadiquna, way dëggu lañ. Yàlla ne wa makaroo, fexe nañ, makkaran, fexe. Waaye ñun Yàlla nag, wa makarnaa, dogal nañ, makkaran, ab dogal. Wa hum, te ñoom, laa yash'uruuna, yëguñu. Fandur, seetal, kayfa kaana, naka lay nekkee, aqibatu makrihim, mujj ak seen pexe ma. Annaa, ñun Yàlla, dammarnaahum, alag nañ leen, wa qawmahum, seen nit ñi, ajma'iin, mboole seen. Fa tilka, foofale, buyuutuhum, mooy seen néeg ya, xaawiyatun, aji fiix la, aji wéet la, kenn dëkkatu fa. Mooy gent na, bimaa zalamu, ngir la ñu tooñoon. Inna fi dalika, aji nekk la ci loolu, laayatin, kawtéef, li qawmin, ñeel nit ñoo xam ne boo leen seetee ñoom ñëpp, yaalamuuna, danañu xam. Wa anjaynaa, musal nañ, lazina, ñi nga xam ne, aamanu, gëm nañ, wa kaanu, te nekk nañu, yattaquuna, di ragal Yàlla. Naka noonu itam mu yónni yonent Yàlla Luut. Kon li muy jàng ci Luut dana ci yóbbuwaale ñetti bind yu bokk ci darsub ëllëg ba. Kon mu ngi war a taxaw ci fasaa matarul munzarin.
Ndax foofa la li mu doon wax di daanoo. Loolu lay wax ne wa lootan, jàngal Luut. Is qaala, ba muy wax, li qawmihi, ñeel nitam ñene: ataatuuna, ndax da ngeen di dikkal, alfaaxishata, ñaawteef wa. Alfaaxishata lu bon la, mooy ityaanu zakari doona nisa. Wa antum, yéen, tubsiruuna, ngeen xam ne baaxut. Ay nakum, naka yéen, la taatuuna, da ngeen dikkal, rijaala, ay góor, shahwatan, bànneex, min dooni nisaa yi, ngeen bàyyi jigéen. Ballu fi nekk antum yéen, qawmun, aw nit ngeen, tajhaluuna, da ngeen a réer. Buur ne fa maa kaana, nekkut, jawaaba qawmihi, tontu nitam ña, illaa an qaalu, lu mooy ñu wax ne axrijoo, génne leen, ala Loot, nitu Loot, min qaryatikum, seen dëkk bi, ndax innahum, ñoom, unaasun, aw nit lañ, yatataxaruuna, yoo xam ne dañuy laabal laal góor. Faan jey naaw, ñu musal ko, waa loog ñoñam, illa mraatoo, lu muy jabaram ja, qadarnaaha, dogal nañ ko ne minal gaabiriina, nda bokk ca way alkuya wala way des ca mbugal ma. Fa amtar naa, ñu tawaalim ci ñoom, mataran, ab taw, fa saa bon na matarul munzarina, tawab ñi nga xam ne dañ leen a waar ñu bañ a waaru. Sadaqa allahu al-azim wa ballaga rasulul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa xaaliquna mawlana wa raziquna min ash-shahidin. Allahumma ansurna bi haqqi al-qur'ani al-karim. Allahumma astur uyubana. Allahumma aghfir dhunubana واستر عيوبنا وطول أعمارنا وزد في أرزاقنا. اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، واغن فقراءنا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا وطائعنا وعاصنا. اللهم أحمنا وأحم بلادنا واحفظ بلادنا وحكامنا وعلماءنا وعلماء جميع المؤمنين. احفظ بلادنا من الفوضى ومن الفتن والجوع والخوف، واكشفنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم احفظنا ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. خذ بأيدينا واحفظنا ولا تكلنا إلى غيرك، يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله. Mu wéy ci lim doon wax ne ay tegtal yu wóor yuy tekki kenn Yàlla ak kàttanam. Mu ne qul, waxal, alhamdulillah, cant ñeel na Yàlla, wa salaamun, jàmm, ala ibaadihi, na nekk ci jaamam ya, alladina, ña nga xam ne, istafa, tànn na mu leen. Léegi nag, allahu, ndax Yàlla moomu, xayrun, moo gën, amma yushrikuun, wala li ngeen di bokkaale. Aman xalaqa, moo ndax ke bind na mu, samawaati, asamaan yi, wal ard, ak suuf, wa anzala, te mu wàccee, lakum, ñeel leen, mina samaayi, ci asamaan, maan, am ndox, fa anbat naa, ñu saxal, bi ci moom, xadaayiqa, ay tool, zaata baajatin, yey borom ab taar. Maa kaana, nekkut, lakum, ñeel leen, amuleen woon benn kàttan, an tunbitu, ngeen di saxal, shajaraha, garabam ya. A ilaahu, ndax am na Yàlla, ma Allahi, bu ànd ak Yàlla boobu? Ndax Yàlla jooju am na yeneen yàlla yu ànd ak moom? Ballu fi nekk, hum, ñoom, qawmun, aw nit lañ, yaadiluuna, danañu sàkkal Yàlla ndend. Aman jaala, moo ndax Yàlla ji def, alarda, suuf, qaraaran, muy saxuwaay, wa jaala, mu def, xilaalaha, ci diggante suuf, anhaaran, ay dex ak yolnde, wa jaala, mu def, laa ñeel suuf, rawaasiya, ay doj mu di kenu yu koy téye, wa jaala, mu def, baynal bahrayni, Ci bopp yi si bi fu maakaan mu def ci boppu suuf si fu nekk mu def fa ay doj yoo xam ne ñoo koy téye. Wa jaala, mu def, baynal bahrayni, diggante ñaari géej yi, mu def fi xaajizan, ab pom bu koy diggale. A ilahun, ndax am na jenn Yàlla, ma Allaahi, bu ànd ak Yàlla boobu? Ndax Yàlla jooju amaat na meneen morom? Ballu fi nekk aktaruhum, gën ja bari seen, laa yaalamuuna, xamuñu. Mu ne aman yujibu, ndax Yàlla bi nga xam ne day wuyu almutarra, aji loru, ida daahu, bu ko wooyee, wa yukshifu, te muy uññi, soo alu bon li, wa yajcalukum, mu leen di def xulafa al ardi, ngeen wuutu ci suuf. A ilahun, ndax am na benn Yàlla, ma Allahi, buy ànd Yàlla jooju? Su fekkee looloo nekk ci seen xel day, nga xam ne xalilan, kon waaru gu néew, maa tazakkaruuna, mooy seen ak waaru. Aman yahdikum, ndax Yàlla ji dina jubal leen, fi zulumaatil barri, ci lëndëm ak jéeri ji, wal baxri, géej. Wa man yursilu, ak Yàlla ji yónni, riyaaxa, ngelaw ya, bushuran, ñuy béglee, bayna yaday rahmatihi, ca kanam yërmandeem. A ilahun, ndax am na ay Yàlla, ma Allahi, yu ànd ak Yàlla jooju? Taala allahu, jomba na Yàlla, ama yushrikuun, ci liñ koy sàkkali morom. Aman yabdaw, ndax Yàlla ji nga xam ne dafay sos alxalqa, bind ak bindeef, su ma yuiduhu, topp mu koy delloo. Wa man yarzuqukum, ak dana mu wërsëgal leen ndox ak i xéewal, mina samaa, yu bàyyee ko ci asamaan, wala ardeeg suuf. A ilahun, ndax am na jeneen Yàlla, ma Allahi, ju ànd ak Yàlla jooju? Su fekkee waaw, xul, waxal ne kon haatu, indi leen, buraanakum, seenu lay, in kuntum, dem nekk ngeen, saadiqiina, di way dëggu. Xul, waxal ne laa yaalamu, xamut dey, man fi samawaati, ñi ci asamaan, wala ardeeg suuf, kenn xamu ci alxayba, xaybu, ilallahu, lu mooy Yàlla rek. Wa maa yashcuruuna, yëgalut leen itam, ayyaana yubaasuun, kañ dee fi dekkal leen. Ballu fi nekk idraaka ilmuhum, loolu mooy seen jotuwaayu xam-xam. Idraaka ilmihim, loolu mooy seen jotuwaayu xam-xam rek. Wala nga ne draaka xam na jotuwaay loolu, ilmuhum, seen xam-xam daal foofu la ak jotam di yem. Seen jotuwaayu xam-xam daal moo fu yem rek, waaye yéen xamu leen ci dara. Fil axirati, ci àlaaxira. Ballu fi nekk hum ñoom fi shakkin, way nekk lañ ci sikk, minha, ci loolu. Bu fekkee jege naag jegewut, ñoom daal wóorul leen. Yemuñ ci réere ko, waaye dañ ci am sikk, mooy leerul la rek. Ballu fi nekk hum ñoom amuuna, way selmaxa lañ, minha, ci xam-xam boobu, ba duñu xam ana kañ la bés pencey ñëw wala kañ dee fi dekkal leen. Bàyyi na loolu. Mu ñëw ci pas-pas, pas-pasab dekki. Mu nekk ci fondement yi nga xam ne kuy gëm danga ko war a gëm. Mu ne waqaala, wax na la dina ñi nga xam ne kafaro, weddi nañ, ay iza kunna, ndax ndem nekk nan, turaaban, di suuf, waa baawu naag sunu baay yi deewoon bu yàgg, a inna, ndax nun, la muxrajoona, ñu nar a génnee lañu. Mu ne ah, laqad wuidna, dëleef nañu, haza, lii, naxnu, ñun, waa baawu naa ak suñu baay yi, min qablu, bu yàgg. Mu ne in haada, déet lii, ila asatirul awwalin, lu mooy muy nettali ak feni mag ñu jëkk ñi rek, nan ko yàgg dégg rek, waaye dekki daal amul.
Kon loola itam mu ngi mel ni li Yàlla waxoon léegi rek, idraaka ilmuhum, seen xam-xam moo toll foofu, lii lañ ci jot a xam, la ca des bu yowmal qiyaamee xam-xam boobu jot si leen, maanaam lii mottali xam-xam boobu moom ma nga ca àllaaxira fa lay mate. Suñ demee ba ñu gis lañ leen dëloon, ñu xam ne dëgg la. Xul waxal ne siroo tukki leen fil ardi ci suuf, fanduroo seet leen kayfa kaana naka la nekkee aqibatul mujrimiin, mujj ak def kati bàkkaar ya. Wala taxzan bul jàq alayhim ci ñoom, wala takun bul nekk fi dayqin ci xatu xol mimma ci li nga xam ne ñoom yamkuruuna ñu koy fexe. Ndax wa yaquluuna ñu nga naan mata haazal waadu, kañ la boobule dël, in kuntum dem nekk ngeen saadiqina di way dëggu. Mu ne qul waxal asa aman na an yakuna di nekk fa sax radifa jege na lakum ñeel leen baadu lazi len la nga xam ne tastaajiluuna da ngeen yàkkamtiku. Mën naa am sax fekk li ngeen di yàkkamti mu di yowmal qiyaam jege na. Wa inna rabbaka naka sa borom la zu fadlin borom nga ne la ala naasi ci nit ñi, walakin waaye aktarahum gën jabari seen laa yashkuruuna dañ ko du sant. Wa inna rabbaka naka sa borom la yaalamu dana xam maa takkinnu la dana tukkinu la dana nëbbëka su dooruhum seen dënn ya muy xol ya, wa maa yuclinuun dana xam la danañu feeñal ke itam. Wa ma min gaayibatin amul lenn loo xam ne aji fàddu la mu fi samaa yi ci asamaan wala ardeeg suuf illa fi kitaabin lu mooy loola nekk na cib téere mubiinin bu dee aji bir. Bàyyi na loolu mu ñëw ci alquranul karim ak yonent bi ci boppam. Nee na inna haza alquran naka jile alquran di wàcce ci yow, yaqussu dana nettali ala bani israil aktara alladi gën jaa bari ci li nga xam ne hum ñoom yaxtalifuuna way wuute lañ fa. Wa innahu naka téere bii la hudan njub la wa rahmatun yërmande la lil muminina ñeel way gëm ñi Yàlla. Inna rabbaka naka sa borom yaqdi mooy atte baynahum seen diggante bi xukmi ci atteem, wa huwa Yàlla al aziz mooy aji not ci kàttan, al alim mooy aji xam. Fa tawakkal sukkandikul kon alallahi ci Yàlla moomu. Innaka naka yow yonent bi alal xaqi yaa ngi nekk ci dëgg ak yoonu dëgg almubiin guddi aji bir. Innaka naka yow day waaraate ci nga mën a yem ak jubbanteeg wax, waaye laa tusmiu doo mën a déggal nag almawta way deeya, wala tusmi doo mën a déggalit asumma aji tëx addu'a ab woote isa wallaw bu ñu dëddee mudbiriina ñi di way joxe gannaaw. Ab tax moom lu nekk mën nga kaa def ci moom, waaye bu la wanee gannaaw daal woo ko muy dégg doo ko mën. Te ñii mel na ni jox nañ la gannaaw, dootuñ la gëm. Wa ma anta déet yow bi haadil umyi ngay ji ngay aji jubbanti selmaxa an dalalatihim ci seen réer gi, ndem nanguñ laa topp doo ko mën a omat. In tusmi déet ngay déggal illa man yumin lu may ko dana gëm bi ayatina ci suñu alquran fa hum ñoom muslimuun way omatu lañu. Mu indi benn manzar ci yowmal qiyaama loo xam ne mufassiroona yi indi nañ ci wax ju bari na. Mu Yàlla ne balaa dina tukki dana am daaba ju génn ci suuf di wax ak yéen. Loolu ba ko alquran waxee, ñoomin Saawi alal Jalalayn, Ibnu Kathir, ku nekk ci ñoom taawil na, ku nekk ci ñoom it wax na na mu ko foogee. Ndax Yàlla def ne rek balaa dina tukki dana am benn daaba bu génn ci suuf di wax ak yéen. Bindkat yi nag indi nañ ci ay riwaayaat ak ahadis yoo xam ne dara wéru ci, di tumurankel daaba jooju, ñi di ko melal, Ñi di wax nu yaram way mel ak bind baak xeet wa. Waaye Xajaasi ne dafa yaakaar ne dañoo juum. Daaba jooju Yàlla yi wax soriwut, doomu aadama rekk la, nitu ordinaire la. Ndax nit ci daaba yi la bokk, ndax daaba mooy lu dox ci kaw suuf. Nit lay doon ku xam kitaab ak sunna, ku xam sharia, kooku rekk mooy feeñ bokk ci ulamaaw yi, ci waxtu woo xam ne ulamaaw yi ñu néew lañu, xam-xam dem na bay bëgg a jeex, kooka dal di feeñ di wax ak nit ñi. Waxtu woo xam ne alquran ñi ko xam dafay néew lool, ñi yore diine di ko jëfandikoo tumuranke lool ci kaw suuf, yàqute gi dal di daj, réer dal di tasaaroo, xam-xam-xamu diine dal di tumuranke, nit ñi tàmbali di jiital ñu xamul dara, ñu leen di laaj waxal ci seen diine lu ñu xamul, ñu réer te réeral leen. Su boobaa nag aalim boobu feeñ di wax ci diine, xam kitaab ak sunna, loolu rek la jublu ci daaba ji. Waaye la ci nit ñiy wax ci tafasir yi, loola daal nekkul loo xam ne luñ mën a sukkandikoo la. Mosoon nañu laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam daaba jooju ak fu muy génnee, mu ne leen taxruju min aadamil masajid xurmatan ala Allahi taala, muy masjidul haram. Mu ne kooku ma fu muy feeñee kon mooy Makk. Nekk aalim buy wax yu leer nañ, di jubbanti doomu aadama yi, loola mooy li ñuy sukkandikoo. Waaye li yeneen tafasir yi nag di wax ci daaba ji, loola moom bu ko téye. Buur ne wa iza waqaa, su fekkee tabbina al qawlu wax ja. Lan mooy wax ja? Wax ji muy wax Asrafil ne ko walal ci bufta bi, mu def nafxal uula, ñépp dee. Loola nag bu wax ji naree ñëw, axrañ naa ñu génnee lahum ñeel leen daabatan, benn daaba, minal ardi ci suuf, tukallimuhum muy wax ak ñoom. Kon nit la. Anna naasa nag nit ñi boobu kaanoo nekk nañ boobu laa yawqinoona duñu wóolu bi ayaatinaa ci suñu ak kawtéef. Buur ne wa yawma naxshuruhum, bés ba dana nu fanga leen, min kulli ummatin ci bépp xeet, fawjan ñu dig maas, bi man yukaddibu nekk na ci ñoo xam ne dañuy weddi bi ayaatinaa ci suñu alquran, fahum ñoom yuzauna deef na tere leen. Kalimatu yuzaun firi woon nañ ko ci namli ca gannaaw, indiwaat na ko yuzaun ay yumnaun. Xata iza jaawu, ba ñu dikkee nag, xaala mu wax ne akadabtum, moo ndax weddi woon ngeen bi ayati sama alquran ci àddina, walam tuxitu te yéen day léemu leen biyaa ci loolu ilman benn xam-xam. Amaada kuntum, lan ngeen nekkoon taamaloon di def ko. Keroog wa waqaa tabbina alayhim ci ñoom alqawlu wax ja, bi ma dalamoo ngir li ñu tooñ, fahum ñoom laa yantiquuna duñ mën a wax. Alam yaraw, ndax gisuñu, ndax xamuñu ne annaa ñun Yàlla ci suñ kawtéef jaal naa def nañ layla guddi, li yaskunoo ngir ñu dal fiihi ci guddi, wa nahaara ñu def bëccëg mubsiran muy aji leer. Inna fi dalika aji nekk la ci loolu la ayatin kawtéef li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yuminuuna danañu gëm.